Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awnaka ya muhinu wa bika nastainu. Alhamdulillahi rabbil bayti wal ujubi, munashilul wahyi wal ayati wal kutubi. Badaxtu nasmiya bilhamdulillahi muftatian kama ata fi iftitaai sikri wal xutubi. Wa bisalaati ala alhaadi usarrifuhu muhammadun asraful ahrabi wal ajami. Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ma bokkal ummatu islam, rawatina tarixatu am muridiya, ñoo ngi ñaanal Cheikh Muntaxa Mbàkke, alxalifatul am li taifatil muridiya, sunu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ba mébétam yi ma amoon ngi liggéeyal ko ku tedd ki Seex Ahmadou Bamba mu defe ko na mu ko bëggee. Mbokk yi, suñu jotaay bii ñu nekk jotaayub sant Yàlla la ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ak fàttaliku sunu jàmbaar ji muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ndax Sayid dafa wax ne man araaxa waliyan fa ka annama axya. Képp ku taarixal kenn ci wàlliwu Yàlla yi, dafa mel ni danga ko dekkalaat mu ñëw ci kaw suuf di dox ak a wax. Te wa inda sikri saaliina tanzilu rahma. Saa bu ñuy waxtaanee nitu Yàlla, sunu borom subhaanahu wa taala day sotti ay xéewal muy sotteeku ci mbooleem jullit yi. Jàmbaar jooju nag muy Sëriñ Tuubaa xotti li nga xam ne mooy yoonu murit, comme ni ngeen ko xamee, ma xamee ko noonu. Mu woote ko ca Mbàkke Kajoor ci jamono boo xam ne jamono bu difficile la woon, waaye jamono bu metti la woon, waaye jamono bu doyoon waar la. Ndax booba xamuñu woon lan moo di ak murit, xamuñu woon lan moo di ak taalibe, waaye xamuñu woon lan moo di ak tarbiya. Waaye sëriñ bi ñëw xotti yoon woowu. Am ñoo xam ne jaaroon nañu ci yoon wi, dem ba xaajale mënuñoo yegg, ñu far dëppu. Waaye moom kero bi nga xam ne jot na ndigal ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw bi nga xam ne waajuram làqu na te mu nekkoon ci la waajuram nekkoon, mooy njàngale, jàng ak jàngale ak di dox di seeti boroom xam-xam yi, di siyaare bàmmeel yi, di wéet, di beru, di wéetal boroomam subhanahu wa taala. Loolu rek ci la nekkoon. Nga xam ne ci jógam rek jublu boroomam mooy doy na sëkk. Moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi mu jógee daf ne coow jëm ci Yàlla subhanahu wa taala. Musta def lenn loo xam ne astaxfirullaha dana ko ca fekk, donte bari na lu mu daan tuub, ndax ñàkk def bàkkaar du dee tuub. Musta def lu ko astaxfirullaha di fekk. Moom sëriñ su baax si seedeel nañu ko, bokk na ci maam Seex Alxaaji Malik Si radiyallahu anhu, nee na ci Irwaawu Nadim bu Seex Muhammad Lamin Diop ad-Dagani, nee na képp ci ñépp, képp ku ci nit Yàlla yi Kenn ku ne def nga sa boroom loo xam ne bis ñëw na nga geestu ngir jéggalu ko sa boroom subhaanahu wa taala ba mu des Xaadim Rasul. Yàlla na fi Yàlla yokk leeri maam Seex Alxaaji Malik te bàyyi fi ak njabootam. Waaye xoola mag ñi taxawaay yi rafet yiñ taxawe woon, mbokk yi, fa tabarakallahu. Muy yaa xayra maa i maal junaa yi maal misaa yi waxte sa bàyyi. Nga xam ne kon dafa jub rek, jóg rek jaar ci yoon wa. Nee na man musuma jublu lu amul njariñ. Waaw, musuma jublu, xam musuma def bàkkaar bokkut ak lam an xuma lam yu fidi. Musuma jublu lu amul njariñ. Loolu nag moo gën a màgg musuma def bàkkaar moom ku tedd ki. Loolu bi nga xamante ni ji nag am na ca mu woote woon ko ca Mbàkke Kajoor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat. Taalibe yi, donga yi, na nga leen yar nag ci yitte ju kawe. Alhimma dañ koy firee ne ki nga xam ne moo nekk ci yoonu Yàlla, jël taalibe yi, jël seeni cër, seen lépp ndax ko ci yoonu Yàlla, mooy jëmaleen ci yitte ju kawe. Loolu nag ñu bari jaaxaloon na leen keroog bi ko sëriñ bi waxee ne Rasulullahi dafa ma feeñu ne ma kat képp koo xam ne toppoon na la ngir njàngaleem kese, ngir njàngaleem kese, mën naa dem seeti feneen fu mu ko defee. Waaye képp koo xam ne li la tax a jóg dong, li la tax a jóg moo li la tax a jóg moo ko tax a jóg, na toog. Waaw, ñu bari nag dañ naan dañuy xaw a def njuumte naan sëriñ bi daf ne képp ku fi jàng ni woon na nga jël say bagage te dem, waaye daf ne képp ku ma topp ngir njàngaleem kese. Kon njàngale mi nekk ci biir njàngale yoonu murit amaale na ak tarbiya. Tarbiya googu nag la ñu xamul woon mooy lan. Waaye kon njàngaleem kese ndekete andiwu leen fi. Moo tax mu ne képp ku ma toppoon ngir njàngaleem kese kese rek mën ngaa seeti feneen foo ko defee, waaye képp ku ma koo xam li ma tax a jóg moo la tax a jóg, mën ngaa toog des ak man. Ndax booba day boole jàngale ak yar, mooy tarbiya, tàmbali sanc ay daara, jàngalekat yi commencé ñii di jàng. Waaye muy jëlee lan ci nit ñi mooy fóot sa xol ba mu set wicc wicc ci lu dul bëgg Yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax mu ne isal muridu laa yuridu abada xayra rida rahmani ay su xasada. Kon taalibe bi du bëgg lenn wala muy sàkku lenn lu dul ngërëmul Yàlla subhaanahu wa taala. Kon moom foofu la nekkoon ci di ci yar taalibe yi. Bu fekkente ne da ngaa bëgg lekk, boo ñëwee mu lay xiifal. Bu dee da ngaa rëy, mu lay yalwaan loo. Ñii mu leen di jàngaloo alxuraan, ñii mu leen di sikarloo tur Yàlla, ñii mu leen di liggéeyloo. Ndax kenn ku nekk sëriñ bi bu matee sëriñ, taalibe bi toogee ci kanamam, wallaay du ko laaj sax ay sikkam, léppam lay jàkkaarloo. Ndax yaaral xafaaya bi aynil qalbi saa'irtan kama yusaahidu ma aktal akim naati. Dañu wax ne sëriñ bi bu matee sëriñ, bu taalibe bi toogee ci kawam, mbiri biiram lay gis, sikki biiram, taq-taqi xolam, tilimam. Mi ngi mel ni ci misaal walis wi nga xam ne jël nga ko teg ko ci sa kër, tëj ko, def cay jas ne rek mbase ñëw, sëriñ bi day jàkkaarloog loolu lépp la nekk ci biir walis wa. Ndax loola mooy sëriñ bi nga xam ne mat na sëriñ, te foofa rek lay mën a jaar ngir mën laa tërbiya. Booba sëriñ bi noonu la meloon, ku ci amoon ay sikk boo ñëwee day jàkkaarloo xam ko, ndax sunu borom subhaanahu wa taala mayoon na ko loola. Ginnaaw bi nga xam ne nag jaayante gi tàmbali na, ki njëkk a jaayante mooy Seex Adama Gueye. Seex Adama Gueye moo jaayanteeg ku tedd ki Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Seex Ibra Sarr Njaañ, maam Ceerno Ibra Faati, maam Seex Anta borom Gaawaan, ila axiri ila axiri, ñu baree bari nga xam ne dañuy jaayante ànd ak Sëriñ Tuubaa ci li nga xamante ni moom la woote. Ñi àndoon ak seeni mbokk ñëwoon jàngi si fa njàngam kese andi leen. Am na ñoo xam ne dañ doon wokkante seen biir daan ne Ah, ñun de nañ leen dem, ñun fii njàngam am njàng rek moo ñu fi andi woon. Ñii ne seeni moroom nañ leen toog, ndax kii daal li mu woote yoonu Yàlla la. Ñii ne daal ñun duñ toog, njàng ñu taxoon jóg, gisatuñ fi am njàng, dañuy jël suñu bagage te dem. Ah, ñenn ñi ñii jël seeni bagage dem, ñii toog. Xam nga ni yoonu Yàlla ku koy woote woon njalbeen, ah, ci jamono jooju day metti lool, ndax booba jàng alxuraan rek daanaka moo fi amoon, te booba jàng alxuraan teewut a nekk ab kàccoor, ndax booba alxuraan dañ ko doon taaxuraane, ñii di ko jàng, di ko mokkal, di ko tari ngir ñu may leen soxna, ñii di njënge ngeegnaayoo pojub jigéen, jàng ko ba wàcc, ah, ñu may leen soxna, ñii dem di ko njibare, ñii dem di ko xam ne yu doy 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 waar daal. Nga xam ne Cheikh Moussa Ka ni mu ko waxee daal ne góor ñi jigéen ñi jaxasoo di caaxaan, làmb yépp gor, sabar yépp jaaxaan, kenn amatul xas di liwat ilaahi. Islam di jooy yëkkat ba génn gàddaay saw jant fépp mel ni làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne maay saafi kulli jiili, maay xaadim rasul fii sodaani, maay ramu xarni bi andu niiraani. Keroog la buur Yàlla signé joxe na te ba signé, gaa yi jiital Bamba. Nga xam ne kon l'islam booba tumuranke na, buur yi ñoo fi nekkoon ak ceddo yi bari woon doole lool, di xeex ak ñoom ci ay ngànnaay. Waaye képp ku róof ak tubaab bi rek ci ay ngànnaay, tubaab bi day mujj dalay faat. Ndax lan? Tubaab bi Yàlla daf ko joxoon ay moyens. Nga xam ne da ngay gis koo xam ne da daan xaritoo ko tubaab, jël xaritam jege ko lool, waaye xarit gi muy xaritoog tubaab gi nekkul lu mu gëm nag. Booba da ngay xaritoog tubaab ngir lan? Ragal goo ragal ab tubaab rek moo tax nga xaritoog moom. Ndax lan? Ngir sàmm sa alal wala sàmm sa njaboot, wala du ñu ñëw mukk fekk la fi nga nekk di la boom. Loolu rek a taxoon ñu xaritoog tubaab yi. Nga xam ne kon xaritoo gi Yàlla lalu ko, waaye ragal tubaab beekum nasaraan. Ndax da ngay gis sëriñ bi sax di wax ci téere yi ne téere bi da wax ne maanaam da ngay gis day mel ni bu ñu gisee ab tubaab dañuy mel ni koo xam ne gis na malayka ci ragal ab tubaab. Nga xam ne kon nit ñu ñuul ñi noona la ñu noté woon nit ñu weex ñi, noona la ñu noté woon nit ñu ñuul ñi. Nga xam ne sax bu ñu delloo ci Masaalikul Jinaan bi nga xam ne bokk na ci téere yi sëriñ bi njëkk a way, nga xam ne tubaab bi da daan wooye nit ku ñuul ki gormet, mooy tekki woo dara la tubaab bi daan wooye nit ku ñuul ki. Nga gis ne nasaraan bi, naar bi dina wooye poroñ, mooy nit ku ñuul tekkiwul dara. Sëñ Tuubaa nag daa di laser défi, daan ne fa laysa yujibu sawaadul jismi safaatul fata wa suu al fahmi. Nekk der bu ñuul taxul ñàkk compétent ci dena ci kanam der bu weex, taxul ñàkk ak dégg wala gis ci kanam der bu weex. Kon day wane ne nit ku ñuul ak nit ku weex ñooyam ci Yàlla. Kon Yàlla lan la soxla? Mooy is ngir akramul hibaadi, gën a tedd ci jaam ñi, hindalaay fa Yàlla ak saruhum mooy gën bari taqwaan, ragal Yàlla, bilis baay ci lu lënt. Ay alxuraan boobu la suñ bi teexe inna akramakum indallaahi atqaakum, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. Kon Yàlla xoolul nit ku weex, xoolul nit ku ñuul, mooy ki gën a ragal Yàlla rek la xool. Alxalbu minni fisal yawmi gad zalima min kulli raymin wa fi rahmani xat xalima. Kon nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu foofa la nekkoon ci défendre li nga xamante ni ji moo nekkoon der bu ñuul. Nga xam ne daanañ ko wooyee sax mooy nit ki nga xam ne dafa décédé. Ndax lan moo tax ñu ne ko da ngaa décédé? Mooy wéetal gi mu wéetal boroomam ak jeex gi mu jeex tàkk ci boroomam subhaanahu wa taala, tax ñu ne ko moom Sëriñ Tuubaa dafa dese. Moo tax mu wax ne bi mu ñëwee jamono taxyiir, xam nga borom nitu Yàlla yi dañuy taxyiir, xool jamono, segg xool ba xam lan la jamono bi, lan moo Lan moo am ci jamono bi ak lan moo xew ak nit ki fan la war a jaar pour mën a xettali mbindeef yi. Sëriñ Tuubaa daal di ñëw nag daan ne jamono mbindeefum Yàlla kepp la, jaam yi ne ci kaw suuf mbindeefi Yàlla kepp lañ. Man nag Sëriñ Tuubaa duma fi bàyyi ki sàkk mbindeef yi mooy sunu borom subhaanahu wa taala di jublu ci koo xamante ne ji nag amul dara te Yàlla ne fi, te Yàlla moom jamono, moom ñoñ jamono. Daan ne jaawastu jéggi naa annaasa nit ñi wama ak la nga xam ne fii ay di naasi nekk na ci loxoy nit ñi. Wala maa wasaltu ba ma yeggee ilaa rabbi naas ci borom nit ñi, ahtaani jox na ma naf annaas njëriñu nit ñi, wa kaffani te mu fegal ma durra naas seeni lor. Kon dégg ngeen, kon na ngeen bàyyi xel baax waxtaan yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa phénomène bi muy waxee, ak tawhiid gi nga xam ne mi ngi koy waxee, dama bëgg ngeen déglu ko bu baax. Waaw, ndax dégg nga li ma la wax, daf ne la jéggi naa nit ñi. Waaw, jaawastu jéggi naa an ñu ne ko mu ne an naasa nit ñi, wama ak la nga xam ne fii ay di naasi nekk na ci loxoy nit ñi. Wala maa wasaltu bala ma ba ma yeggee ilaa rabbi naas ci borom nit ñi, ahtaani jox na ma nafxan naasi seeni njariñ, wa kaffani tam fewal ma dura naasi seeni lor. Seet nga xam ne kon loolu yoo xam ne la nit ki war na ko bàyyi xel bu baax te xam ko te dégg ko te war koo mën a jëfee. Loolu mooy tawhiid. Moo waraloon xaaloo safihun li sarfi anhum basari ak xaaloo li yarkan. Xasida yooyu yaakaar naa bu dee xaaloo safihun moom firi woon nañ ko fi. Boo ngeen ko xoolee, bu ngeen ko recherché ci internet bi ci Fàttali TV di ngeen ko da ngeen ko gis. Leeraloon naa ko fi yu bare bari ak na ca sëñ ba doxe. Waaw, ak buñ koy wax naa ko da ngaa dese deeg. Waaw, mu ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Xëy na wéeru ci boppam, xëy na tawhid jooju ma amoon soxlaalu kenn lenn, bàyyee boppam Yàlla. Loolu lépp nekkoon loo xamante ni ji ay mbir la yoo xam ne nit ki ba amul tawhid dëgg-dëgg te wàkkilu ci boromam du ko mën a doxe. Kon loolu day wane ne Sëriñ Tuubaa moom foofu rek ñu bàyyi xel ne moom foofu rek la nekkoon. Nga xam ne taalibe yi buñ musaana jóg, riir mi bari na, booba wax na nit ñi dégg nañu, coow li bari na, daara ji mbooloo mi wàññeeku na, riir mi penkook saw foo tourné dégg ñu naan Cheikh Ahmadou Bamba. Penkook saw ñépp ñëw di jaayante, ñii di jébbalu ci moom. Waaye nag bi loolu amee, ñu leen di dóor, di leen xas, di leen saaga, lu gën a ñaaw ñu leen koy def, muy metti lool. Ñu dikkaat ci sëriñ bi, buñ waaxoo ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ne leen na ngeen xam ne man maay doonuk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen yéenay doonuk saxaaba yi, te saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy seen baay ci diine. Lu gën a metti daanañ ko def ab saxaaba te musta deltu ginnaaw, musta ne oh. Daanañ jël ci nul mbana luy bax ñu dugal ci ab saxaaba te musta dellu ginnaaw. Daanañ taal ab sébbu muy tàkk, ñu jël ab saxaaba dugal ci te musta weddi Yàlla, musta dellu ginnaaw. Daanañ jël ab si teg ko ci bopp saxaaba di ko siyee ba mu xar ñaari gaal te musta weddi Yàlla, musta dellu ginnaaw. Kon saxaaba yi rasulillahi ñuy seen baay ci diine. Te laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Nit ki bala ngaa am lu baax, faw da ngay sonn. Nit ki il faut nga sonn. Te nag yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim. Waaw, laay boobu sëñ bi da koy faral ne ñi xam ne kenn ku ne sa jëwriñ lan lay àtte ëllëg. Su ko defee daal leen di jàjji, tooyal seeni xol, ñu daal di takkuwaat beesaat taq dem jàkkaarloo rek ñi nga xamante ne ji ñooy noon yi. Nga xam ne kon Bokk na ci booba problème bi bari wi kéemaan la, ndax booba nekkul ne Sëriñ Tuubaa doo nga fi nekk, am na yeneen doomi soxna yoo xam ne ñi ngi fi woon, waaye nag bëgguñu ku leen gën. Ndax dañuy wax ne menn mag mu baax dafa ma nettali ne ma fan yee sama benn xarit, bëgguma tudd turam sax ndax moo ko tuddee na ko xam, fekk ñuy toog di waxtaan nii, mu naa ma dañuy wax ne wàlliwu Yàlla wu mag dafa wax ne ak mbon moom kañaan bu doon am na fuñ ko war a sippi, dañ naan kon kër doomi soxna yi lañ ko sippi, ñenn ci kër doomi soxna yi lañ ko sippi, ndax booba am na ñu fi nekkoon bëgguñu ku leen gën, jiitu nañ fi. Sëriñ Tuubaa mi ngi nangu seen mbooloo, seen mbooloo lu mu bari bari Sëriñ Tuubaa ngi koy nangu, ndax fu mu xëyee rek gis nañ mbooloo mi day gën a bari, di gën a yokk, di gën a yéege, mbir mi gën a dox. Loolu nag jaaxal leen boo, ndax wax dëgg Yàlla sama benn mag mu baax damay wax ne ma Cheikh Sidi Mokhtar, mu ne ko, ma ne ko naam, mu ne ma kenn bëggul ku la gën, waaye ku la gën nga xam ne moo la gën. Wallaay ndeysaan, ku la gën nga xam ne moo la gën. Kon moom noonu la fi nekkoon. Dañuy gis ne Sëriñ Tuubaa suñu Boroom tagg ko dafa lewet. Yonent bi dañ ko tagg ci wa innaka la ala xuluqin asim, waaye Sëriñ Tuubaa moom buñ ko doon tagg dañ ko tagg ci lewet ak mbaax. Ku mel ni moom amut te du musa am. Saxaaba yooyu nga xam ne ñoom la leen wax ne ñooy seen baay ci diine, saxaaba yi dañoo taxawoon ci kanamu ànd ak rasulillahi ngir xeexal ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa jëlaat saxaaba yooyu def ko image ci seen kanam. Boo demee ci xasida Muxaddimaatul Amda da ngay dégg mu leen tagg: usudun alal ahda masabihu fi dija wa kullun sujjaun rasul kufri yajzaw. Nee nañ usudun ay gaynde lañu, alal ahda yi bu ñu jëmee ci biir noonu masabi dañoo mën a bu jaar bi du jaar ci lëndëm danañ bokkaale kat Yàlla, wa kullu te ñoom ñëpp su jaawun jàmbaar la joo xam ne rasul kufri dana dog bopp borom bu kéefar. Nga xam ne kon ñoom ay gaynde lañu woon bu ñu jëmee ci yéefar yi, comme nam leen ko tagge woon ca Muhammad Rasulullahi wala sina maa wasidaaw alal kufaari ruamoo, xëy na moom dañoo tar jëm ci yéefar yi, waaye nag ñoom seen biir nag dañoo bëggante. Kon loolu leen doon xiirtal. Kon yaakaar naa ne jataay bi mën nañ koo yamale fii, muy jataay bi njëkk ci fas yéenee taarixal Sëriñ Tuubaa ak yoonu murit, di sàkku ndaw yi topp ko te diglu ko, mag ñi tam topp ko te diglu ko, di ci jéggulu mbooleem boroom xam-xam yi incha allahu rabbi. Comme niñ ko daan defee rek, danañu dellusiwaat ngir gën a yaatal xam-xam, gën a yaatal melow sëriñ bi ci ni mu ko andee ak ni nga xam ne noonu la moo nekkoon aw doxinam ci fas yéene taxaw lii di lislaam, fas yéene ñëpp jariñoo. Kon na ngeen ci góorgóorlu bu baax a baax te bàyyi ko xel. Maa ngi leen koy dénk, di ko dégg képp koo xam ne aju na ànd naag ñun ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyal. Ñu ngi sant mbokki taalibe yi ak jëwriñ yëpp. Buñ nee jëwriñ rek ñoom xam nañ seen bopp ñoom ñëpp. Yaakaar naa jurut limi tur, gis nañ liggéey bi, gis nañ ni nga xam ne ñu ngi koy doxe. Góorgóorlu rek te jàpp te bañ a bàyyi te bañ a découragé, te xam ne yoonu Yàlla moom yoonu àjjana kaani la, yoonu sawara lem. Waaw, boo jaaree ci yoonu àjjana lu ne da nga ko dégg, lu ne da nga ko dégg. Waaw, waaye yaay muñ rek ba tàbbi ca yoonu sawara nag moom boo ci jaaree yaakaar naa ne tabarkàlla daal, Yàlla suñu borom day jàppandal lépp nga nekk ci donkaasi gi. Waaye nag wala iyaasu billah, wallahu ahlam, Yàlla moo xam. Waaye daal Cheikh Jéeri waa daan sugu daan wax naan benn sëtam nettali na ma ko, nee na Cheikh Jéeri daan wax naan suñu borom xamal na ne ma ñiy jaamu Yàlla àjjana la jëm, àjjana lañ jëm, waaye suñu borom xamal na ne ma ñii mooy Yàlla sawara lañ jëm. Kon nag Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te def ñu ñuy jubal Tey topp ndigali suñu borom ba ëllëg yawmal xiyaam ñu mën a tàbbi àjjana. Te nag na ngeen ñi ànd ak Sëriñ Tuubaa nañu góorgóorlu bu baax te rafet njort ci sëriñ bi te jéem a jëfe ndigal yi. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom suñu borom may na ko loo xam ne nekkul loo xam ne luy xaj ci àdduna la ñu koy wax wala ñu koy waxtaane, lépp ab barkeelu rek. Waaye na ngeen bàyyi xel ne yëkkante ëpp leen te daraja ji fii ci àdduna ci ñëpp di ko gis, ëppalante daraja ji ca àllaaxira moo ko ëpp fuuf, gën koo bari. Te foofa barab la boo xam ne boo fa duggee xaalidiina fiihaa, da nga fay sax, dootoo fa génn mukk. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm bu baax te di leen ndokkeel bu baax. Tey ñaan sunu borom subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla nangul te nangul leen, Yàlla na Yàlla jàppandi suñuy mbir te jàppandi seeni mbir, Yàlla na Yàlla def ci suñuy poos dara te def ci seen poos dara, ni ko sunu kilifa gi daan waxee, muy Sëriñ Oustaz Alioune Sall. Yàlla na ko sunu borom nangoo noonu te defal leen ko. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.